Yow mi yor sa sànce bëgg a karole sa kër ba muy nes na si, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette. Lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba mii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog piir, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88. Ak Taïf Karo, seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Ma gën a xam.
Yaa ngi jàmm.
Waaw, naa indi suñu doomu ndar rek, ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam quoi.
Ndax dafa mel ni seen yaram tàng na de.
Non, dara, noonu la rek, liggéey rek, yaa ma gën a xam.
Dëgg la, mais lan mooy secret waa Médina? Ñu à chaque fois dañuy gis bu ngeen xewlee, booy dañ leen wuyu si.
Mais dëgg la, ay doomu Medina lañ quoi. Xam nga Medina mu lépp benn la quoi.
Dëgg la.
1000 % bi ñëpp yaa ma gën a xam.
Bay bi la wala?
Non, dañu booloo rek, Medina la, Medina dañuy sot quoi.
Dëgg la. Ah, tey sa mbër di bëre rek Baye Mandione, tey lan la ñu mën a xaar ci mbër?
Waaw, ñu koy ñaanal ndam rek, mu teey dëggal boppam, Yàlla may ko ndam, dañu ñibbi. Waaw.
Ndax da ngay xeex, da ngay xeexloo?
Waaw, di nga bëre te doo xeex, bëre dóor la kan, dañuy xeex, dañuy xeex, dañuy bëre.
Mais saa daa mën a xeex de.
Ah, mais bëre dóor la de, du bëre mbapat de.
Du baale de.
Mais booy bi ragalul xeex de.
Ragalul xeex.
Non, dafa ñeme kii da ngaase après du si kanam ragalul bët.
Kon nag mën nañ xaar ñaar yëpp tey.
Waaw, bañ par force la. Bëre dóor la kay.
Mais ndax promoteur yi ñoo ngi lay woo di dox sa combat?
Waaw, ñu ngi may wax nag, combat yi bëri na, wax dëgg Yàlla nag. Waaw, adversaire la des.
Yan lamb la lay wax?
Non, gars yi dañ man bu ma lim quoi, xam nga gars yi boo limee tamit daaw.
Liss Ndiago.
Non, gars yi wax ni rek.
Mais saa yi ne Liss Ndiago la wax.
Ah.
Liss Ndiago.
Non, booy ñeme ñu booy tàppe, booy bëgg lu yomb yooyu.
Dama bëgg lu yomb.
Non, naa recevoir lu yomb yooyu noonu. Yéen mi reporté sax xam ne yooyu du làmb. Waaw, da leen bàyyi yooyu noonu.
Mais ku la indiloon avance Liss?
Non, ñeme ma waay, loolu lay combat.
Da ngaa bëgg wax du la jël.
Kooku damay moromam. Bokkul, maa ko mën.
Doo moromu Liss.
Barki sëñ Bamba, waay yow. Bokkul sax, yow xam ma sax.
Mais dama laa laaj ndax tey bu ñu la indiloon avance am da nga koy jël wala du ko jël?
Na ñëw ma may ko chance rek. Bu ñemee kañ.
Da nga koy may chance.
Waaw, bu ñemee may ko chance.
Mais dafa dangereux de.
Ardo moo ñu boole quoi.
Dëgg la, mais daa dangereux.
Billaay dangereux su man, yow yaa ma gën a xam loolu sax. Dama bàyyi.
Ah.
Naaru sogaas dama ci bëreel yi yomb yooyu noonu.
Mais ak lu ma may sañ-sañ noonu, yow ñeme nga ko affronter?
Yow écurie Soumbédioune nga at maintenant, yow maintenant nga wax sañ-sañ.
Dëgg la.
Waaw, na ñu ngi la yaa ma gën a xam.
Kon daal tey jii bu la promoteur woowoon jox la avance Liss, di nga ko jël?
Non, mbër boo ma jox ma jël, man ama problème.
Dëgg la.
Mbër gisoo ponk li ma bëre fii ñoo gën a bëre fii, lii sa si gën a ndaw.
Mais c'est am na yenn mbër yoo xam ne dañuy tànn.
Ndax dañuy, waaw, yow xam nga sax lamb ji loolu fa am.
Dëgg la.
Ay Liss jël xale jox ko ma combat yomb yooyu. Amateur dagg seen biir. Combat jànk yi dafa war a am quoi, combat yu neex yaa Waaw, ñun dañuy entraînement, buñ bëree neex dañuy mobiliser.
Combat yu saf saf daal. Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, waaw.
Am na solo, maa lay kontaan, dinaa ñëw ñu waxtaanee ko.
Waaw, ñoo far, waaw, rafet na, waaw.
Aja, jaajëf. Voilà, ay mbër, maa ngi ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax gars yi. Di la Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Jàmm. Ci loo ne?
Waaw, ñu ngi si jàmm ak salaam rek, sant Yàlla.
Dëgg la.
Waaw.
Tey noonu yabee sa doomu ndey?
Waaw, comme moom ni ñuy yabee rek, fulla ak fayda. Xam bu dee boo jógee moom, xam nga dëkk bi yëpp jub topp la. Waaw, yow li la war mooy saa yoo ñëwee rek wane fulla ak fayda. Ndam nag Yàlla moo ko yor, te am nañ si yaakaar, ñu ngi ñaan Yàlla bu may ñu ko, incha Allah.
En tant que doomu ndey, en tant que lutteur, moom Bébé Diène nan la war a recevoir tey Baye Mandione?
Waaw, respecté ko rek. Bébé Diène moom ku mu respecté moom du problème mu bëre wala xeex ak moom, non non. Mais na ko cërale, bu ko cëralee rek moom, incha Allah li ñu bëgg nañ ko am.
Dëgg la.
Waaw.
Ndax dina xeex ak moom?
Waaw, mënul ñàkk, bëre dóor la.
Di nga ko xeexloo?
Waaw, man de bu doon man dama koy xeex parce que moom ragalul loolu.
Damaa dégg ñu bëri ne Ah, Bébé Diène bërekat la te Baye Mandione day xeex.
Waaw.
Pour avantage am mooy mu bëreeg Baye Mandione jóge fa, mais bu indee xeex te mu am li nga xamante ne mooy difficulté.
Ah waaw, xam nga gars yi, ku nekk ak lamb moom, ku nekk ak ni nga koy analyser. Waaw, mais ñun ñu ko préparé xam nañ ne amul problème boobu, te incha Allah li ci kanam rawul bët.
Pare ngeen si côté ñaari côté yëpp.
Waaw, ñaari côté yëpp rek, ñaan Yàlla may ñu ndam.
Coow li bëri na sa diggante ak Zarko.
Waaw.
Loo leen nar yéen ñaar?
Waaw, fulla ak fayda rek, ku mën sa morom duma. Man ak moom moom amul négocier, amul layam layami.
Mais loolu nga ñeme Zarko?
Ah yow tamit, man su ma ragalee góor xanaa dañ ma war a rey.
Mais lii musuma ko gis. Yow mbër boo xamante ni bëree goo leen sax, xam nga commencé di ko dal affaire yooyu noonu.
Waaw, non, xam moom moo ma njëkk a dal. Dama toog lu yàgg fayu ma sax, gaay na ma yow nu mu demee noonu, moo tax ma génn sànni ko ay xeer. Mais xam nga ne man ay wax sax daf may sonal. Man li may gën a xaar mooy incha Allah ñu yegg si bis bi, arbitre génn sama diggante ak moom, ma def li ma war a def, continuer sama yoon.
Mais boobu laa mu narul yomb de.
Ah, fii moom ku bëgg lu yomb moom da ngay dem defi leneen, mais pas bëre.
Nee na moo la dàq bëre.
Waaw, loolu la wax, mais gars yi xam nañ. Waaw, damay ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñu seeg jàmm. Moom dina xam ne taxu ñoo jóg. Li ma koy wax rek, moom taxul ñu jóg.
Moom Zarko ak fu mu jaar.
Waaw, dafa am feneen fu ñu teg suñu bët ci làmb. Waaw, te Yàlla baax na.
Mais ñëw jaar ci kaw Zarko maa dina yomb?
Ah waaw, yow buñ ko mënul ñu dem xooli leneen.
Non, champion nga, ndaanaan nga.
Waaw, moom tamit champion la, mais waaw, ndaanaan ndaanaan a kay daan daal.
Mais xeex bu ñu doon gis, daw génn bi jàpp.
Waaw.
Yooyu mën nañ ko xaar ci
Non, bii baa léppay ñëw. Waaw, léppay ñëw, parce que combat bi daf ñu jaral, dafa am fu ñu war a dem ci làmb. Waaw, moo tax du ñu bàyyi dara daal.
Keroog damaa déglu benn expert mu ne ki nga xamante ne mooy Diène Kairé waneegul dara ci làmb, dafa mën a bëre, li mu war a waree sax des na.
Waaw, ñun dañuy taqale rek, ñun moom gars yi mënuñu dara, ñun daal bàyyi ñu koy jéem a góorgóorlu fii rek, incha Allah, waaw.
Am na solo, maa lay kontaane.
Waaw, bëgg naa la, kontaan si yow.
Di la jaajëfal.
Jaajëf, waaw, bëgg.
Jaajëf, yaa ngi jàmm?
Maa ngi jàmm baax.
Nam naa la de.
Maa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi jàmm baax.
Si loo nekk?
Waaw, ci la ma nekkoon rek.
Dëgg la.
Bañ a tooñ di moytu rek.
Ndeysaan. Tey jii ñu gis nga ànd ak ki nga xamante ne mooy Bébé Diène. Tey mbër mi lan la war a bëree ak ki nga xamante ne mooy Baye Mandione?
Waaw, muy mbër bu mbaw, mbër bu ndaw ak mbër bu mag rek. Maanaam mbër bu ndaw bi moom xam na li koy xaar bu daanee. Mbër bu mag bi moom prouvé na ba pare. Kon mbër bu ndaw bi moo war a prouvé. Prouvé nag boo koy def day jaar yoon, day tegu ci yoon. Xool li ngay def, bañ a am benn faay. Li ngay def mu wóor peng, looy def nga xam ne lii su ma ko defee du ma luppee te damay daan. Loolu rek moo ko arrangé tey. Parce que mbër bu mag la ak mbër bu ndaw.
Ñu gisoon ki nga xamante ne mooy Baye Mandione bëri naa ki nga xamante ne mooy Père Kairé. Ndax Bébé Diène dafa war a bëriwaale loolu, damay jël si revanche?
Non, du foofu sax, loolu du lamb ji. Bébé Diène, Baye Mandione bëri na ak Kairé deux fois. Comprendre nga? Loolu du lamb ji tey. Lamb ji tey mooy yow tey li la war ci bés bi mooy nga bëre daan. Fàtte loolu yëpp, xam ne tey yow bés bi sa bés la. Nga gérer sa bés bu baax a baax a baax, xam ne tamit Medina bi ñu ngi sa ginnaaw. Loolu mooy lambu tey bi quoi.
Combat déplacement latéral war a war dafa war a taxaw sur place.
Non, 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 combat bi tey du samp jaaga de. Samp jaaga man waxuma mu bëre loolu tey. Combat bi il faut mu am ay ndoxtu tuuti.
Teg tegi.
Teg non, teg tegi bi baaxul. Il faut mu ndoxtu tuuti, jëm koo jumloo, jëm koo pëtaxlu. Parce que am na fa bu ko fi Bébé Diène xasee yegg da koy daan moom far force.
Xeex dina ci am.
Waaw, xeex bi moom bu ci am, Baye Mandione mooy xam nga moom pank la. Moom à chaque fois lambam day xeex. Ku nekk xam na loolu. Il faut mu xeex, mënul ñàkk.
Combat bi nag bu gaawee avantage su Bébé Diène la wala?
Waaw, su gaawee avantage su Bébé Diène la, waaw.
Bu yéexee Baye Mandione?
Ah waaw, bu yéexee, parce que Baye Mandione nekk na mbër boo xam ne combat bu yàgg su ñëwee da lay liir quoi, te bu la liiree pour nga yëg ko fu sori day jafe quoi.
Ayca, am na solo, ñu ngi lay kontaan.
Waaw, rafet na, maa ngi leen di kontaane.
Di la jaajëfal.
Jaajëf.